Parrainage bi ak lu mu def njombe njombe ci réew mi, jàpp leen ni jeexagul. Tribune yéen kaay dama maître Abdoulaye Tine ni ki démb toite kaay bu kaw bi def ne ko doxal foo wi xam le nag ni parrainage bi dakkalagun ko ci réewum Sénégal, pareegul sax pour jeex. Maître Abdoulaye Tine ne duma bàyyi de, damay dem ci commission bu CEDEAO ngir kalaame fa réewum Sénégal, ndax nag loo mënti def, parrainage bi moom fawru tàqalikoog moom ci réew mi, ndax buñ ko deful segg gi daf fiy des ci réew mi. Te it élection yoo xam ne day jaar yoon, ku matale lépp mën caa bokk te kenn du la faagaagal, dina jafe tëgg ci réewum Sénégal. Yéen kaay des média bi ne ko parrainage bi day ci boppam dañu war a gas ba mu xóot suul ko, ndax nag parrainage bi lu dul njombe defu ko ci réewum Sénégal. Ay bakkan rot nañu ndax parrainage bi. Am nay nit yoo xam ne bari na ci ñu am ay gaañu gaañu ndax parrainage bi, bari na ci ñoo xam ne nag jàpp nañ leen ndax parrainage bi. Kon dëgg ji mooy parrainage bi dañ koo war a gas ba mu xóot, daal di koy suul, génnee ko nag ci réewum Sénégal, ndax Sénégal nag lu mu jooy ci élection, parrainage ci boppam moo ko ko teg. Le Quotidien ne opposition ba kay xeex ba mu doon def ak nguur gi ci parrainage bi daf koo daal di ñàkk. Maître Abdoulaye Tine mi nga xam ni it moo defoon requête boobee daal di xam le ni dogal bii nga xam ne ëttu bi jël na ko ci ne parrainage day wéy ci réewum Sénégal, ab dogal la boo xam ni scandaleuse lañ ko mën a duppee, ndax nag guute ak coow ak njombe dong la nar a jur ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma ne la parrainage ci boppam faat nay bakkan, parrainage daal dina andi ay gaañu-gaañu, parrainage daal dina tëj lu ay nit kaso. Kon parrainage baaxul ci réew mi mu leer. Lee fa yéene kaay ne dañuy coow législative yi de, waaye local yee ñu génn ci boppam mësta am ci réewum Sénégal. Sénat ci boppam xamle nan ni li am ci local yi mësta am ci taarixu élection ci réewum Sénégal. L'évidence yéene kaay ne législative yi moom la ca gën mooy dàq, ndax nag buñ ko dàqulit Sénégal du tàqali kooku guuta. Critique yéene kaay daal di may xamal ne moom kay tension gi ci réewum Sénégal dafa daal di yokku saa su nekk, te nag bés bu ñu daal di teg dafa mel ni nag day gën a yokku tension gi ci réew mi. Gars yi ne nañu dàq parrainage, Cour suprême ne force parrainage bi daf fiy des. Gars yi ne nañu dàq élection yi ba jëmmi jamono. Waa Benno Bokk Yaakaar ne duñ ko def ndax loolu deltu ginnaaw la ci wàllu démocratie. Moo ne day la témoin yéen kaay daal di may xamal ne élection yi day lu ne ma ngi ko fiy jur ci réew mi. Tëggum bool sax daal dinay am ci réew mi, ñaar ci étudiant yu Pastef ñu daal di leen di jëmee ca UCAD, benn étudiant bu FRAPP ñu daal di koy menacé de mort. Omar Gueye ne loo ci mënti dégg ab concert la boo xam ne dérangé na lool sénégalais yi. L'Observateur ne Ousmane Sonko day la mu xamle mooy casserole yi tànqal na lool président Macky Sall, tëggum ndab yi daal dinay jaaxal président Macky Sall. Ousmane Sonko ne fitna gi ñuy woo buñ leen ca wuyuwul jàpp ne it dañ ñoo xoxatal, Yàlla xam na ne faatu la ñuy def fa yàllaaxu, ndax nag régime bi gisul lenn lu dul faati opposant am. Le Mandat yéen kaay ne waa Yewwi Askan Wi ne ñu 29 fan ci weeru juin bi kenn mënu leen tere nag ñu daal di marche manifeste kay day amaat ci réew mi, ak lu mënti am manifeste day amaat ci réew mi, ndax dëgg-dëgg nag moom président Macky Sall songu leen ba jeexal leen la nar. Gaayu Khalifa Ababacar Sall ci yéen kaay bi ne bu dee président Macky Sall bëgg naa dem élection yi dañuy nax, ndax nag mënta jàpp waa opposition bi daal di tëñ-tëñal ku ci nekk fa nga nekk tëdd liste. Président Macky Sall fexe na ba tëjlu la. Cheikh Abdou Bara Dolly ca Mbàkke, président Macky Sall fexe na ba ma nga ca kaso ba. El Hadji Ahmed Aïdara bu Géejawaay moom président Macky Sall fexe na it ba tëjlu ko, te moom El Hadji Ahmed Aïdara moomee mooy tëdd liste bu Géejawaay. Moom El Hadji Ahmed Aïdara fanu ko jàppee ak fa manifeste bi waroon am mat na 10 kilomètre ak 5. Ñu waxante dëgg, Géejawaay la ñu ko jàppee, mu dëkk Géejawaay di liggéeyee Géejawaay, dox dem liggéey, ñu ne ko nii dootoo dellu sa kër, ñu ne déetawaay ñu tàbbal ca kaso ba, du tooñ. Critique yéen kaay ne ma loo ci manti déggit moom El Hadji Ahmed Aïdara moomee tey jii lay janoo ak juge bi nag ñu war koo àttee. Khalifa Ababacar Sall ci le mandat ne tooñ rek, dañu koo tooñ ba fu tooñ yam, ndax nag nit mënta sore manifester dëkk fa mu dëkk di fa doxi ay soxlaam, ñu ne ko doo ko fi doxee, ne niib jàpp. Àtteeb tey jii ku ko ci mën a tëj jàppal ni defoo yoon te yaa ngi tooñ. Khalifa Ababacar Sall ne ca Ziguinchor suñu tête de liste yi jàpp nañ ko muy Guy Marius Sagna. Kon président Macky Sall mi bu ne ay élection dafa bëgg mu amit du yomb. Source a daal di may xamal ne Mame Diarra Fam ak Déthié Fall moom lu toll ci 9 ci PV am nañ ko, waaye nag ak lu mu diis diis nan jàpp ne Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadji Ahmed Aïdara kenn mënu leen teree bokk ci élection yi, te buñ leen fale it kenn mënu leen teree nekk député mu leer. Tribune ne coow li mooy parrainage bee yàq réew mi de, parrainage bee taal réew mi, te parrainage bi nag tax na ñu bari daal di tàbbi ci kaso saa si tembe. Source a daal di may xamal ne bu leen fàtte 2011 yàggul, 2011 lu ne amoon na ci réewum Sénégal ndaxi élection. Vaaru Tribune yéen kaay daal di may xamal ne jamono joojee nag la président Macky Sall doon woo force de l'ordre yi ñu ànd ak xel bañ a dal ci kaw seenug askan. Source aane ma terewul dal nan ci de, lu toll ci ñett ci Mamadou faatu woon nan jamono joojee, muy étudiant bii di Mamadou Diop, Mamadou Ndiaye ci Kër Massar ak Mamadou Seck. Madame Banna Ndiaye amoon 61 at, faatoon nañ ko ci Podor 2011. Cheikh Sidaati Mané 29 la amoon. Ba tey ji nag am na góom bu wér boo xam ne dafa bàyyi léegi am ci 2 centimètre nekk ci awraam, 3 ci centimètre nekk ci biiram, yaram bi fu nekk léegi. Yéen kaay bi ne ma Abdou Karim Yate mii amoon 27 ca waxtu woowu dañoo jëloon ay fil de fer dugal ko ci waay yàlla ya. Traumatisme bi jàppoon ko muy crise, ñàkk ca ay bëñ, amee ca bopp buy metti bu taw a wër ba nii nii moom Abdou Karim mii dafa tële, teg ci nag am ay jafe-jafey bopp. Serigne Fallou Mbacke Diouf 20 at la amoon, yaramu neen lañ ko futti woon di ko dóor Dóor yoo xam ni maar day taali, sotti ko ndox bu sedd, di këdd ak di kurpañ, mënta nelaw, dëkkee ko bopp bu metti ak ay perturbation. Suusu aanema ba ci Aliou Tine bu rado jamono jooju ak Cheikh Seck, responsable politique, defoon nañ leen fi lu ne weng. Coowal ren ji nag dara waralu ko lu dul ay liste yoo xam ne daal dinañ leen di tëye ak parrainage. Tribune yéen kaay jox kàddu Mamadou Sarr mi nga xam ne moo yor coordination bu réseau enseignant yu gëm sa bopp. Xam le di nag moom position moom ci boppam, moom Mamadou Sarr leer na, moom moo di nag liste bu Benno Bokk Yaakaar warul woon bokk ci élection yi, bu Yewwi Askan Wi it warul woon bokk ci élection yi, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk nangu nga ne def nga erreur ci liste yooyee. Kon buñ leen bàyyee mu jàll, réew mi bu tàkkee saa si tembe loolee mën na ko taal. Le Soleil yéen kaay ne damay dikkaat ci Ousmane Diatta de, ñu gën koo xam ci Kabiline. Nit la koo xam ni maar day taali, maar day taali. L'Observateur ne ma maar day taali nag mooy Akhenaton yi. Gaa yaa ngi xool nag yan feem la ñuy def ba daal di koy jàpp, ndax nag dafa am ay projet yoo xam ne daanaka dara baaxu ca. Gaa yi nag di wër nees def ba daal di koy jàpp. Tey nag 11 ya nga xam ne jàpp nañ leen ci mbir mi, taqal nañu leen ba maar day taali, te la ñu waxit doy na waar te tey na xel. Suuf su aane ma defeere nañ leen ne ñoom 11 yépp dañ leen di toppee financement bu terrorisme, acte terroriste, complot nag contre état bu réewum Sénégal, te lépp ngi amee ci manifestation yi. Le Vrai Journal daal di ne tey jii nag Macky Sall ñi ngi koy joree xeer fu ne. Moom Sall ngaari lam tooro, lu ne ñu ko yekk ci réew mi. Kan moo koy défendre nag moom Macky Sall? L'évidence yéene kaay ne Serigne Adi Sy day bu Tiwaawoon wax na la mu xamle, moom moo di Antoine Félix Diome ab royukaay la ngir ndaw yi. Las yéene kaay ne boobu président Macky Sall day ma ngay soppi xar kanamu corniche bu Ndakaaru. 18 milliards la ci président Macky Sall def. L'Enquête Quotidien ne Macky Sall day ma ngay dox ci kaw Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias. Sud Quotidien daal di may xamal ne nguurug Sénégal daal dinay dalal xel yi ci ne xar ren jii dina mat sëkk. Bés bi yéene kaay xamal ma ne 100 at yu Maodo diggante 1922 2002 ñu koy màggal moom si Malick. Aljuma ji ñu war a door centenaire am, El Hadji Malick Sy nekk ndaa loo xam ni mënees na si tànk te du jeex mukk abadan. Las yéene kaay ne ma ab soldat day la ñu daal di jàpp ak 7 kilo yamba. Libération yéene kaay ne ma ba tey bébé Aïda Diagne 4 fan ngi nii kenn tegu ko gët, ka ko yor andiwu ko te xamuñu kan la ak fu mu dëkk. Yàlla nit ko ci jàmm te buy ñëw ay mbokkam buñ ko gisee ree. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.